Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 5 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 12 ci weeru octobre ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim bi fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga rey yéefar yi nga xam ne ñooy weddi sab yonent tey waneloo ginnaaw saw yoon. Allahumma qaatilul kafarata alladina yukadibuuna rusulak wa yasudduuna an sabilik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maay ki gën ci sama njaboot. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 43 simili, yu toftal 30 saa. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu wu tegal 50 simili, gee 8 waxtu wu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili, yu toftal 30 saa, di so 6 waxtu wu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.